Agsee nga def ko, bu rawee itam nga fay ko. Mën nga koo wut ci jàng alxuraan, mën nga koo wut ci zikkar, mën nga koo wut ci julleek woor, mën nga koo wut ci jàng xasaayiti sëriñ bi ak rek mboolem yu baax yu deme noonu. Waxris te nga xir xalal ixlaasi ca sellal ga, wal ixfaay ak nëbb ga, anil wara walis mbindeef yi, tum dax kon def na la tagg la dal jësaay fa pay ga. Fa julluma li ëpp ci li nga xam ne baana feeñ na lahum ñeel nit ñi minhu ci jëf ja, fala yaksuru du bari nafuhoo njariñam la xadan ci ëllëg, id yujjitalaa ba def na ko niir. Nee na del xir loolu rek ci looy def ci lu baax, muy wird yi mu wax muy leneen, nga di ko làq sa digganteeg sa borom rek, kenn bañ koo yëg, ndax loolu mooy tax mu gën a sell, mooy tax buñ lay fay rek sa xol sedd. Li ëpp ci li ngay def nit ñi di ko xam ak di ko gis daanaka rek du bari njariñ bu ëllëgee, ndax benn sell ga jafe, ba bu fekkee selloon na itam boo làqu woon sa diggante sa borom rek kenn bañ koo yëg, la pay gay ëpp. Yi mu la wax nag ci bunt bi ne la nga di ko feccalee sa waxtuy féex, ndax sa dund lépp di njariñ, dana ko teqale leen lu ci nekk mu beral ko bunt, waaye nag bala mu ko tàmbali day njëkk indi ay yeete ak ay mottali yoo xam ne da koy delloo ci xam-xam bu am njariñ, ndax yittewoo xam-xam bu am njariñ bokk na ci yi ñuy feccalee waxtu, waaye daa bari yu koy yàq. Bu gisee doole gannaaw yeete yooyu ak mottali yooyu dana ca teg rek ab dog bu gàtt bu am am njariñ, door a dugg nag ci toftale yi nga xam ne moom la wax ñu mën koo feccalee waxtu yu féex. Tambihaatun lii ay yeete la, watatimmaatun te di ay mottali, axrajtuha yoo xam ne génne naa leen min addahabi ci téere bi ñuy wax addahab wa xayrihi ak budul moom. Lii day nee na ay yeete la ak i mottali yoo xam ne dama ko génnee ci téere bu ñuy wax addahab ak yeneen, bëgg koo dolli ci laa doon wax ci xam-xam bu am njariñ, nga mën a ràññee tegtal ya, mën a xàmmee xam-xam bu am njariñ ak ba amul njariñ. Qultu wax naa ne laqad xarra war na allah aynu kañu rëbbu annaasa nit ña, wastaxaloo te ñu soxlawoo bi maa ci loo xam ne ya jurru dana ñoddi albaasa aywa. Albaasa nag mooy cosaan, waaye albaasa lañuy jàng ci way wi ndax mu tolloog annaasa jële. Wastaxaloo te ñu soxlawoo bi xilmi maa ci xam loo xam ne laa yen faxu du jëriñ fil xabri ci bàmmeel wal xasri ak pang ba, wa ma ak loo xam ne laa yedd faxu du jiñ anhum walis ñoom xazaaba rabbihim mbugalug seen boroom yowmal jawaa ci bisum njàqare ba. Wan xamakoo te ñu nuuru fil xafalaati ci ay càggante wal hawa ak bànneex. Li may njëkk wax de nee na mooy seytaane muy iblis nax na rek nit ñi ba nit ñi di teewoo loo xam ne da leen di indil rek ay. Ba tey seytaane nax na nit ñi ba lañ yittewoo xam moom benn du doon xam-xam bu am njariñ, mbaa boog dana am lu ca làqu loo xam ne moo koy tee am njariñ ci ñoom. Luñ cey séentu ci njariñ rek duñ ko ci gis mukk mukk, du ci buñ duggee bàmmeel, du ci buñ taxawee bis penc. Xam-xam buñ daan jàng rek ndax amee ci mucc ëllëg, benn seytaan nax na leen ba ñu wan ko gannaaw, mbaa bu ñu ko won gannaaw it seytaan nax leen ba la taxan ñu daa ca jariñu di ci amee ak mucc duñu ko ca amate. Ñu maas rekk ci sëgg ci càgganteeg la leen neex. Fa laysa Kullul ilmi déet bépp xam-xam zaxtiwaay mi boroomuk làq nafxan njëriñ, walaysa kullul xulamaa yi te déet képp ci way xam ñi fistiwaay ñu nekk ci yemoo. Fa fil xuloomi nekk na ci xam-xam ya maa loo xam ne yu xas yi dana wowal alxalba xol ba, wa yoojibu tamit waral alkibir ak rëy, wa yun si tamit fàtteloo arraba buur ba. Ndax ne xam-xam lu ñu ko tagg-tagg ak lu ñu wax ak amam njariñ, ka koy jàng ak a xeñtu mën naa yéene yéene joo xam ne mbaa mu melowoo melowoo xam ne xam-xam ba day soppiku lor, du ko amal njariñ. Moo tax mu ne du xam-xam yépp am njariñ, du boroom xam-xam yépp ñooyam, ndax jëmmi xam-xam ba ci boppam moom mën naa bañ a amee lor, waaye nag ci kaw yéene kooko ak melaw kooka ak jëfam rek moo koy soppi ngaañ ci moom. Mu ne xam-xam mën naa yóbbe nit xol bu wow, tax koo rëy ba mu fàtte Yàlla. Loolu nag moom lu yomb yomb la ba ci xam-xamu shariha mi nga xam ne xam-xamu zahir rek la, koo xam dafa caa géeju topp ko te geestuwut xam-xamu tasawuf rek, loolu mën na koo taxa yëg boppam lool, tax koo amuk rëy lool, defe ne daal ne àgg ca àgguwaay ba moo jiitu ñëpp. Ku xamut la mu xam rek xamul dara, ku nekkul yëngutu ci la muy gëstoo ko yëngutu ci wàllu xam-xamu shariha rek nekkul ci dara. Bu ca boolee tasawuf nag, tasawuf moo koy xamal ne ko xam-xam bi kat lu mu bari bari te jëfewoo ko yaag ku dalagul baa yéene yemoo. Jëf itam lu mu bari bari te sellaloo ko yaag ku jëful dara dara ñoo yemoo. Soo boolee it xam gu wér ak jëf ju sell te xamagoo sëg mucc ba tey, di boole ragal ak yaakaar rekk moo la war. Moo tax boole yaar yépp amul yóbbal ci xam-xamu shariha muy fiq, am boole ci yóbbal ci tasawuf mënu caa ñàkk. Wa hakaza niki nii fil xulamaa yi nekk na ci way xam ña xawmun aw nit,
Jazaauhum ñooñ seen pay xadan ci ëllëg xaradan moo di alkande wala mun akuko yedd.
Nee na boroom xam-xam yi wuute nañu lool, am na ci ñoo xam ne bu ëllëgee yaraange ju metti ak alkande rek lañuy fekk fa seen boroom. Wa fi nizaami cheikhina nekk na ci wayu sunu sëriñ alxilaali, te moo di alxilaali, radiya Yàlla na gërëm anhu walis ko allahu Yàlla dul jalaali koy boroom màgg. Mu ne alxilmu dëgg-dëgg xam-xam maa mooy ba nga xam ne ak saba fàggul na boroom xasiyatal xalimi ragal Yàlla mi aji xam. Fa man xalaa ku wéet min xaa ci ragal Yàlla googu fa jaahilun aji réer la, mu liimun kuy aji dikkee luñ koy yedde. Alxilaali wax na ci way wane dëgg-dëgg xam-xam daal mooy xam-xam bi nga xam ne tax na kooka wekk Yàlla tey ko màggal ko ba nga xamee ne fu mu toll ma ngi koy bàyyi xel ba du jàdd mukk la Yàlla bëgg, baa bu ko jàddee daal di tuub fa saasa dellu ca yoon wa, sax rekk ci la Yàlla gërëm. Bépp xam-xam boo xam ne defalul boroom ragal Yàlla gu mel noonu rek, turu xam-xam baa fa nekk, waaye moom ku réer la te ku ñu yedd la bu ëllëgee. Qultu wax naa ne fa lay seen faxu du jëriñ alxabda jaam ba xulumun ay xam-xam yaroomuhaa yooyu dana leen sàkku li xubbi madaxin ngir sopp aw tagg, laa yurimu wow du deñ, wala lës yi du caageenu ba nga xam ne yuttala bu def na ko sàkku li tasaabuqi ngir rawante awil munafasati wala appalante kal munaafiqi niki ab naafiq. Li may wax day nee na mooy bépp xam-xam boo xam ne boroom da ko wut rek ngir Bëgg aw tàgg ñu wax ne moom boroom xam-xam la moo fi raw, du nangu kenn ëppale ko xam-xam, waaye ngir Yàlla taxut, daraja ja ak tur rek moo tax. Boobu xam-xam day nee na du amal njariñ boroom. Wala lësi du caageenu ba nga xam ne yuttala bu def na ko sàkku li tabaaduri ngir njëkkante ilal fataawi jëm ci ubbee ya wal qadaa yi ak àtte ak daayiri bay aji lor. Xam-xam bu kookoy wut rek ngir ñu fal ko àttekat mu amee ca darajey àdduna ak alali àdduna, boobu xam-xam amul njariñ. Ba tey xam-xam bu kookoy wut rek ngir ñu di ko fekk si di ko laaj muy tontu, bu fekkee ne loola daraja ja rek la cay xool du am njariñ. Waaye nag muy jàng xam-xam bi ngir àtte la Yàlla bëgg ak jàng xam-xam bi ngir ku bëgg ku ko ca teete xamal ko la shariha wax, mu wax ko ko ngir Yàlla, lum ci wut rek te Yàlla tax moom mu daal di bokk ci jaamu Yàlla yi gën a màgg. Alqada ak alfatwa dañoo wute, ndax alqada mooy kooko wax àtte bi yoon ba te fekk ñu fal ko qaadi mu am sañ-sañu wéyal la mu àtte. Alfatwa nag nga xam ne almufti moo koy def, mooy ki nga xam ne moom dañ koy laaj rek lu shariha wax ca loola mu wax ko, te du am sañ-sañum nag wéyal ko ca kooka mbaa ci genn wet, ni nga xam ne rek moom la sëriñ si féete léegi. Naka jekk amuñu woon sañ-sañu doxal àtte bi lislaam ci kaw kenn, da ngay ñëw rek laaj leen la lislaam wax, ñu wax la ko, bàyyi la nga dem nag yaay seet na ngay defe. Kon nag lépp rek mi ngi takku ci yéene ju sell ji, fonk ga xam-xamu shariha ba mën a nekk àttekat wala ba mën a nekk mufti di wax àtte yoon yi ñu ci jariñu. Bu ci amee yéene ju sell mu bokk ci jaamu Yàlla yi gën a màgg. Bu ci jubloo addunay kese, Yàlla kese taxut, mu daal di bokk ci xam-xam yi ëpp lor fii ak fële. Wala lës yi du caageenu ba nga xam ne yettulu bu foo dana ko sàkku al insaanu nit ka li ajli an ya'budahu ngir mu jaamu ko al aqraanu maasiya. Ba tey nee na xam-xam bu nit di wut di ca sonn ndax rek bëgg jiitu ay maasam ñu di ko topp mel ne ku koy jaamu ndax la mu xam te ñoom xamuñu ko, loolu yéene ju ñàkk jaa sell moo yàq xam-xam ba. Dafa war a sell yéeneem ci wut xam-xam bi ngir Yàlla. Gannaaw ba nag bu ay maasam ñëwee mbaa ñeneen ci jaami Yàlla yi mu dimbali leen ca, xamal leen te Yàlla rek tax. Wala lësi du caageenu xam-xam ba nga xam ne yuf naa def na jeexale bi ci moom azamaanu jamono bi lëhwi ci poxum mag wala bi ak foxum gone. Yaa ixwaanu yéen bokk yi, allah bu dañ koy wax po moo xam ne daray daray njëriñ nekku ca, mel ne gone gu war fasu bant di ko dawal. Allahu nag mooy loo xam ne bu amee njëriñ itam njëriñ la bariwut, mel ne mag mu war aw fas di ko dañal. Kooko fas dëgg-dëgg la war, waaye ndegam mag la, tàggatul fas wa defut lu may rek day fo. Mu ne nag bépp xam-xam boo xam ne dafa yóbbee boroom rek jeexal àddunaam ci po, booba xam-xam amul njariñ. Xam-xam am njariñ kay day tax fu mu toll di fàttaliku àllaaxira, xelam du nekk ci lu nuroonteeg po. Wala lësi du caageenu xam-xam ba nga xam ne yom la dana feesal xalban xol xasadan ci kañaan, aw xiqdan wala ak coxor, aw kibran wala ak rëy, wa yaxramu tam yi xañe alhuda jub. Wala lësi du caageenu ba nga xam ne yufdi dana àggale ila tabaaxudi jëm ci bañante, awit tanaazon yi wala xëccoonte daraja, awit tanaqudi wala firente. Firente mooy bu kii waxee lii kee wax lu safaanoo moom dóor ca kaw. Wala lës yi du caageenu xam-xam ba nga xam ne Yufdi dana àggale mbaa dana féetale ila tahaaduri jëm ci ak màgg-màgglu, wali takabburi ak jëm ci ak rëylu, wali taxaasumi ak jëm ci xuloonte, wala lësi du caageenu xam-xam ba nga xam ne yufdi dana àggale ilal jidaali jëm ci biijoo wala dàggente, maanaam dóorantey lay, wal xayzi ak mer, wal maqdi akub sànje, sànje mooy mer mu ñaaw a ñaaw, awil xitaali wala xeex sax. Wala lësi du caageenu xam-xam ba nga xam ne yu jaxalu def na ko def faxan muy ak fiir, mu di ak fiir lil xutaami ñeel pañetum àdduna, bil jamhi ci ak dajale, wal man hi akuk téye wala nga ne aay, muy man xu bi firi tere rek, wa iktisaaril kalaami ak baril ay wax. Day wax rek yu bare bari yoo xam ne day yàq xam-xam, mu tegalee ko tegalee, mu duggante duggante lool lool. Xam-xam bu taxee jëmm ji añaane ña xam mbaa ñeneen rek ci jaam Yàlla yi, mbaa xam-xam ba tax mu amee rëy, mbaa xam-xam ba tax mu jekki-jekki bañ kenn ci jaam Yàlla yi te Yàlla taxut, loolu lépp tegtal la ci xam-xam bu ñàkk njariñ. Boroom xam-xam yi bu ñu jàngee rek ngir Yàlla dañuy bëggante, soppante, dimbalante ci taxawal shariha ak xaqiqa. Waaye bépp xam-xam boo xam ne dafa tax boroom xam-xam yi amuk bañante, di xëccooy daraja, di dóorantey lay, bu kee waxee kee wax lu safaanoog moom, mën naa am sax seen dënn tàng, mën naa am sax ñu àgg ci xeex. Xam-xam yu mel nii yépp rek lor la, waaye du njariñ, te ñàkk yéene ju sell ja ak melo ya nga xam ne moom la ña ko xam melowoo rek moo yàq xam-xam ba, nde xam-xam ba moom lépp njariñ la woon. Li mujj wax nag ba tey xaw naa dugg ca lee, mooy rek xam-xam boo xam ne kooko da koo def muy ak fiir di ci rëbbu pañatum àdduna bi nga xam ne lu ñëw rek mu téye, du nangu dara génn. Ko defee nag bari coow lool. Lii lépp daal tegtalu xam-xam bu ñàkk njariñ la. Da koy waxe noonu rek ndax bëgg xam-xam ni nga xam ne moom la amee njariñ ak ni mu amee daraja tey ëllëg. Képp ku ci dugg rek mu ànd ci yéene ju sell te fexe ba doxe ca yéene ju sell ndax mu am ca njariñul tey ak ëllëg. Ba li fi nekk naafixul xilmi aji jariñi xam-xam ëllës yi mooy ba nga xam ne xad la ma xamal na fatan ascam xoyoo ba nafsihi sikki bakkanam, mooy sikki boppam, fa xalima te mu xam ko, wa jarraxoo te mu ñoddi ko li sabri jëm ci muñ, wa saxaay ak tabe, wal xilmi ak lawet, wal ixlaasi akuk sellal, wal xayaay ak kersa, wa sidqi akuk dëggu wala dëggal, wal xalwati akuk wéet, wa tafakkuri ak xalaat bil qalbi ci xol, wa nadari ak seet, wa tadabburi ak seetantal, wali taxalluqin ak jëm ci jikkoo bi xulqin ci jikko xasanin ju di aj rafet fi sirri ci lu nëbbu, wal jahri ak ci lu bir, bi xayril ixaani ci lu dul ay mbañeel. Ixaan jamxu la, maanaam mooy ëmbal kenn ak mbañeel ak noonoo. Wa jarraxoo te mu ñoddi ko lil xawfi jëm ci ragal Yàlla, wa tawakkuli ak wakirlu ci Yàlla, wa zuhdi ak tëddu àdduna, wa rajaay ak yaakaar, wa tabattuli ak beddi ko ngir jaamu Yàlla. Wa axrajati mu génne alxirsa xir maxal tifaatin ànd ak gestu il waraa jëm ci mbindeef yi fi ayima awxaatin ci yumu ci waxtu. Wa axrajati mu génne alxasada kañaan, wa takabura ak rëylu, wal xayya ak réer, wal xiqda akuk coxor wala ak noonoo, wa xojiban akuk aaw mooy gis boppam naw boppam, xad jaraagoog daw na mooy xew na. Wa jarraxoo te mu ñoddi ko ilaa nasihatin jëm ci laabiire abadan faaw, wasilatin akuk jokk lil muslimina ñeel mboolem jullit ñi, li samadi ngir Yàlla muy jublu ci aajo. Ni mu tegalee woon ay bayit yu bare bari wax ca yay yàq xam-xam, noonu la tegaleewaat ay bayit yu tegaloo tegaloo te takku wax ci xam-xam bay am njariñ na muy mel. Mu ne xam-xam bi am njariñ day mooy bi nga xam ne dafa xamal boroom sikki boppam, mu taxaw temm ci faj ko, Te sikki jàmbur yi sikkus boppam doy ko sëkk sëkk. Xam-xam bu am njariñ day yóbbu nit rafetu muñ ak tabe ci aw ñaqam, tabe ci alalam, tabe ci xam-xamam. Xam-xam bu am njariñ day yóbbu nit ci lewet ak sellal, nga xam ne lépp lu muy wax ak lu muy jëf Yàlla rek ay tax. Da ko yóbbu ci kersa, mu amee kersa ak rus lépp loo xam ne Yàlla gërëmu ko. Da ko yóbbu ci ak dëggu, lépp lu muy wax muy dëgg ci moom, lépp lu muy jëf muy dëgg ci moom. Da ko yóbbu ci nangoo wéet di xalaat di seetantal ci lépp lu koy taxa am ngërëmal boroomam. Xam-xam bu am njariñ da yóbbu nit ci amee jikko ju rafet rafet, nga xam ne ci biir ak biti la jikko jooy rafet, du ëmbal kenn ci doomi aadama yi luy nur ak mbañeel. Xam-xam bu am njariñ day tax nit amuk wakirlu. Wakirlu mooy taxaw temm ci sabablu lu baax, di sori safaan ba, te xam ne nag Yàlla ci boppam moom mooy sottal, jaam bi moom fàggu rek la am, waaye nag sottal ci Yàlla la nekk. Nga xam ne day sabablu te du wékk xolam ci sabab ya muy jàpp, di wékk xolam ci coobare Yàlla ak mbaaxam ak ngëneelam. Xam-xam bu am njariñ da yóbbu nit ci wan gannaaw lépp lu bokkute Yàlla, lu bokkute Yàlla rek woyof ci moom. Bi ne dëddu àdduna jubluwuñ ci wan gannaaw àdduna rek benn yoon, déedéet, na ci yëngatu di taxaw temm ci wut lu leew, ndax sàkku ca ngërëmul Yàlla ci dëddu àdduna la bokk. Ndax dëddu moom mooy rek ñàkk a jàpp àdduna ci xolam, la mu yëngatu ci àdduna ci ay loxoom te jublu ca am ngërëmul Yàlla, loolu bokkul ci àdduna, ci àllaaxira la bokk. Waaye nag bu xasee geesu àdduna, àdduna ñor ko rek, àllaaxiraam ñoru ko, doonte sax yëngatuwul ci àdduna, kon booba sori na ak dëddu. Ba tey xam-xam bu am njariñ day tax nit ki boole ragal ak yaakaar. Ragal ak yaakaar dañuy yaari laaf yoo xam ne moom la jullit bi war a amee di leen naawe, ndax ragal gu ëpp day indi naagu yërmande. Su ragalee ba ëpp ba jàpp ne moom ëllëg du mucc, day tax mu ñemee song bakkaar yi te néewal ak topp yàllaam, ndax moom jàpp ne rek ëllëg moom ndegam lu mucc, lu ko raw fii rek ci àdduna raw na ko ba noppi te du ko dabu ca alaxira. Yaakaar itam bu ëppee nga xam ne moom jàpp na ne mucc rek lay def, ndax Yàlla yërmande moom ëpp na muy fayantoo ci jaamam, loolu day tax mu bari ay bakkaar, néew ay topp Yàlla. Màndargam ragal Yàlla nag mooy rek di moytu lépp lu Yàlla aaye, te séentu ne lépp lu Yàlla mës a tëkkoo ci ku def la mu aaye, Yàlla dana ko baaxe musal ko ca. Yaakaar it mooy farlu ci lépp lu Yàlla bëgg te rafet njort ci ne lépp lum ca dige rek ne ku ko def mu defal ko ko, dana ko ko defal.
Kon boole ragal yaakaar mënta ñàkk. Xam-xam bu am njariñ te yóbbu nit ci di bari la beru ak a beddiku ndax gën a mën a jaamu Yàlla,
ndaxte yu baax yu bare bari ci wéet la koy gën a mën a defee. Bokk na ci màndarga yi xam gu am njariñ boroom xam-xam ba ñàkk xër ci dara lu bokkut ak Yàlla, xër ci Yàlla kese, bañ a xër ci leneen. Ba tey xam-xam bu am njariñ day génn ci nit ki geestu mbindeef yi. Geestu mbindeef yi yaar la. Benn bi mooy du leen geestu ci def la Yàlla digle ak bàyyi la Yàlla tere. La Yàlla digle moom bu leen gisee ñu koy def mu ànd ca ak ñoom, buñ defut it moom mu def. La Yàlla tere it bu gisee ñu koy bàyyi mu ànd ak ñoom ca bàyyi ga, bu ñu bàyyiwut moom mu bàyyi.
Ñàkk a geestu ba ca des nag mooy mbirum yépp da koy wékk ci Yàlla, xam ne Yàlla mooy def mooy dindi, du mere menn mbindeef, du xarab menn mbindeef de, ndax day xam ne ca dëgg-dëgg kenn rek moo fi nekk ak jëfam. Nit ñi dañu leen di wëlbati ñu wëlbatiku, waaye du ñoo wëlbati seen bopp. Kon nag xam-xam bu am njariñ day génne ci boroom geestu mbindeef yi, du geestooti menn mbindeef ci wenn wenn waxtu. Xam-xam bu am njariñ day tax kooka sori luy nuru kañaan ak luy nuru ak rëy ak luy nuru ak xamadeekuk mbewte ak lépp luy nuru coxar ak bañ kenn te Yàlla taxut. Day tax itam mu sori lépp luy nuru naw boppam, gis boppam ci genn wet. La mu ca mujj wax nag ci njariñul xam-xam moo ci gën a réewati, mooy xam-xam bu am njariñ te tax nit ki sopp mboolem jullit ñi te Yàlla tax, di leen laabire ak a jokk ak mbokk ko xaritoo digganteem ak jullit ñi fu mu toll te Yàlla rek rek tax. Kon nag andi na fii melo yu bare bari yoo xam ne ñooy tegtale xam-xam bu am njariñ, di ko ràññeeleeg ba nga xam ne amul njariñ. Fal ilmu xam-xam in lam yufdi ndéem àggaliwut shaxsan jëmm lil xudaa jëm ci jub, fa innahu naka moom yajurruhu dana ko ñoddi ila rada jëm ci alkande. Xam-xam moom nee na li muy am am njariñ lu doya doy waar la, ndax xam gu wér ba noppi itam mel ne ku xamut mucce ni nga xam ne moom la ku xamul di mucce lu jafe la. Xam-xam moom manees na ne su yóbbuwul boroom ci ak njub akuk baax, faaw rek mu ñoddi ko jëmale ko ci alkande, jëmale ko ci yàqu ak yàqale. Qaala al imaamul Ghazali nee na wa man ahaana ku dimbale man ka nga xam ne xad iktasaba fàggu na ilman xam-xam wa ma talaba ti sàkkuwu ko li xëyri duniyaahu ñeel lu dul addunaam, ngir lu dul addunaam, fa innahu naka moom sharakahu bokkaal naag moom fii maa ci la nga xam ne janaa tooñ na ko kaba ixi sayfi niki aji jaay jeesi li lissin ñel ab sàcc kamu na bopp nëbbu na. Al-Ghazali nee na boo fekkee kuy wut xam-xam te Yàlla taxut, boo ko ci dimbalee ñi ki jàngal ko mbaalu ko nuru, day mel ne kon yaa ngi bokk ak moom tooñaange ga, yaa ngi bokk ak moom bakkaar ba, mel ne ku fekkan kuy def ak lixóor mu jaay ko ngànnaay ni ki jeesi jamu koy defe. Ñoom nag booba dañ daan def kuñ gis mu ne day sàkku xam-xam, ñu xool ba xam daañu gis ci moom yenn tegtal yu wane ne moom mi ngir Yàlla rek moo ko tax di wut la muy wut. Su ko defee ñu dimbali ko ca, buñ gisee lu nuru de moom kat ngir Yàlla taxu koo jóg, ñu daldi ko yebal mu seeti feneen. Fal ilmu xam-xam laa bi kasrati riwaayati diir mi nekk ci barik nettali, bal li fi nekk innahu naka moom nuurun leer la maxat diraayati ànd ak xàmmee. Xam-xam kat nee na du rekk xam lu bare bari loo mën a nettali, dëgg-dëgg xam-xam leer la gu Yàlla sànni ci xolub jëmm ji, mu daal amuk xàmmee ba nga xamee ne xolam fu mu toll day teewlu màggaayu Yàlla, nga xam ne wekk ga muy wekk Yàlla ak màggal gam ko màggal ci xolam day dox digganteem ak jege dara loo xam ne Yàlla gërëmu ko. Loolu mooy dëgg-dëggi xam-xam. Xam-xamu diraaya boobu nee nañu daañu ko wute ci yett. Ba ci njëkk mooy fu mu toll bàyyi xel ci dee, xam ne moom lu yàgg-yàgg mënta jaar fenn ba mucc ca. La ca topp muy ñaareel bi Mooy bàyyi xel bàmmeel. Lu yàgg-yàgg gaaw ak yéexa ci yam, waaye mënta jaar fenn ba wetu ko mbaa mu jéggi ko jàll. La ko ñetteel nag mooy dekkal ga ak fay ga ay jëfam. La mës a jëf lépp nekk ci kayit, ñu jox ko ko mu jàng ko xam ko. Lu mas a wax mbaa sax muñ gu mas a muñ rek sax ci gimiñam dana ca feeñ. Benn muy jàng di bég ak a muuñ, wala muy jàng di jooy ak rët. Nee nañu di bàyyi xel yett yooyu dana tax am leeru xol, dana tax am xam-xamu diraaya.